Kano le la, Ramu Gey, m be fewo daloo le la. A ye pacaki, Kampe Bi loŋ kodi.
Naam. Wali wule, yow mi di doom, suma yaay, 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 yaay booy.
Subscribe.
First time bi kan moo ma waxoon ne dinaa gis Swagger Prince ba di ma wax ne kay si Kampe Bi, xalaatuma ko sax.
Tàggatoo si gaay yi.
Waaw, Baay Faal yi ak Yaay Faal yi, maa ngi leen a ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar. Roso, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal di la wax jërëjëf. Enjoy nañ tamit sa Kampe bi.
Waaw, Kampe Bi Show la wax, di leen nuyu production each and every Saturday. Yéen a baax.
Di bëgg bu baax a baax. Di wax ne kontaan nañ bu baax a baax si waa Kampe Bi Show.
Dafa am loo si war a teg.
Yaa, fu mu nekk nii kay, xanaa di leen sant, di leen gërëm ak seen technicien bi.
Ñun ñooy Dream Team Production.
Ñu jàpp si machine bi, you know.
Kampe Bi, Kampe Bi, Kampe Bi.
Kampe Bi Show.
Yes, I'll be watching the Kampe Bi Show.
You are watching Kampe Bi Show.
Yes, I'll be watching the Kampe Bi Show.
Comme yéen a ko déggandoor, it's all about the Kampe Bi Show. I'm gonna be your host, Abdoulaye Nuha Cham. Di leen jox dig daje every Saturday. Man maay dugg si réew bi, xool ndawi réew mi si bépp fànn métier bu ñuy liggéey, ma isul leen ko, jox leen ko yéen ñi nga xamante ne yéen ñu seetaan. Kon xaar leen ñu si YouTube with the Dream Team Production each and every Saturday. Oh, okay. It's a great honor indeed on top of the world to be here. Olof Njaay mi nu ñëw caabi teranga la, may wax asalaamaaleykum. Jël nuyoo bi ko jiital si kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xamante ñoom suñu réew mi, di la ñaanal jàmm. Waxtu bi teewul ñu doxoon si lopitaan yi, képp xool képp koo xamante ne yaa ngi tëdd feebar, ñu lay ñaanal wér ak wér de. Faaru ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetu gannaaw, di la ñaanal jàmm, ñu mën a dellu seen ay waajur, seen ay am di jàmm. Ndaw réew mi ñi nga xamante ne ñoo tukki lépp a ngi teral waajur, yal na Yàlla xeeb doole, ibbi bunte yi pour ce qui saawaan baawaan. Ñuy faral di wax baati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñi nga xamante ne ñooy suñu borom bi, yal na suuf sedd seen kaw, Yàlla xaare leen seen àjjana gën a kawe. Di leen dalalaat suñu next segment of Kampe Bi Show. Di la wax ne tey nag dañoo seet si beneen ndaanaan boo xamante ne mu ngi yëngu si li nga xamante ne mooy wàllum salon, defar bopp ak yooyu. Waru moon sori sax parce que suma ndaanaan bi moom moo waroon a toog rek ma bàyyi ko ak yéen, waaye xam naa si kanam moom dina ñëw rek mu continuer ak yéen. Tey ñu ngi seet si koo xamante ne mu ngi fii si Manjai. Waaw, muy comme yéen a ko gisandoo la, Ramses Beauty Salon. Tey ñu ñëw am waxtaan ak moom, ñu bëgg a xam jaar-jaaram, fu mu jaar ba ubbi salon, because comme ni leen ko faral di waxee rek, yéen ñu toog foofu noonu yéen tax a jóg, parce que amaana yaa ngi toog, yaa ngi am métier nga bëgg koo def, waaye mu am ku toog sa boor rek di la amal xelal yoo xamante ne mooy loolu, dina ne soo defee business du dem wala nii wala nale. So moo tax ñu ñëw génna pour ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo amee salon yi, ñoo xam seen jaar-jaar, fu gaay jaar ba egsi fii. Kon tey ñu ñëw dalal ki nga xamante ne mooy
Ok, maa ngi leen a nuyu, asalaamaaleykum, ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen wax ne man la Ami Jobe, borom Ramses Salon. Maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp.
Waaw, nuyu boobu rafet na, macha Allah. Kon pour ñi nga xamante ne ñoo nekk di seetaan, xam naa ne du jaas, dinañ bëgg a xam kan mooy Ami Gueye.
Ami Jobe mu ngi nii rek, mooy borom Ramses Salon. Door bugg a yëfi salon depuis si bu ma nekkee xale, yëfi léttantu daf ma neex. Musuma koo jàng, musuma dem si benn school. Dama toog rek ma gis ne lii lu ma bugga la daal def si suma life, lii laa bugg a def, loolu laa choose pour def. So I was like, dama dee gis salon, ma dem foofu, ma dem nekk fa apprenti di liggéey, di fa jàngale yenn yi. Su ma yenn saa yi du ma dee am paas, ma runga fii ba Bakau dem liggéey. Weer du dee bañ ma fay. So waaye loolu yëpp maa ngi bëggoon a mun tamit suma métier, because man maa choose pour def ko. Loolu laa choose woon pour def. Ma ne xaaral ma fas jom rek def ko. Dem naa salon yu bëri yëpp pour ut fa xam-xam rek. Xam nga ñu ne nit ki moom loo bugga rek danga siy taxaw nga dee si. Su dee loolu nga def pour mooy sa ambition, loolu nga bëgg. So loolu moo tax tey ma choose pour nekk loolu, nekk hairdresser. Damay léeta, mèche, raw, yëpp fii lépp la ñuy def, make-up, pédicure, manicure, yëpp la ñuy def daal fii nii si suñ salon bi.
Ah, ok. Ñu bëggoon a xam, nga ne bi nga ko doon door fekk yaa ngi nekk xale wala? Bëggoon nañu xam ban at nga toll woon?
Oh, man yàgg naa léeta nag.
Yàgg ngaa léeta.
Waaw, dama yàgg comme di léetantu nii. Soo amutee mèche sax, man maa lay jënd mèche ma léeta la.
Waaw, gis nga.
Yeah, pour bugg a mun léeta rek.
Naka nga doon going through with that, because comme yaa ngi ko bëggoon te jigéen nga. Yaa ngi toll woon sa digg ndaw te du. Ndax liggéey bi sa waajur yi ndax dañ si àndoon wala?
Waaw, man maa ngi dëkk si suma baajen, mun naa ne suma baajen la, suma yaay la.
Ok.
Waaye moom tam si lu ma bugga rek daf si dee taxaw. Te bu ma ko waxee lii laa bugg a def, wax nañ ma kaay ñu fayal la school, nga dem def catering, dem nga dem hotel school, lu nekk. Ma ne leen ne salon laa bugg a def, dama bugg a liita, liita laa bugg a, loolu laa choose pour def. So mu bàyyi ma, fu ma ko wax ne fii damaa dem liggéey fii, daf maa bàyyi pour ma dem liggéey foofu noonu, ma dem xool. Fu nekk nag, xam nga booy ut moom lu nekk daf la dang si dee daj. So lu nekk daj naa ko. Damaa dem 8 o'clock, 9, ma ibi bale fompa. Suma boos yi ñëw, ma dem jëndali leen ndéewoo, ñëw defaral leen ñu ndéewoo. Su ñoo leeta man maay dem marché dem jëndi mees. Ku ñooy defar man maay dama taxaw ba lu ñooy laaj man lañ koo laaj, jox ma lii, jox ma lele, jox ma lele. So that's it. Noonu laa ko defee ba man tam ma góorgóorlu di dajale lu ma am ak suma parents yu ma dimbale, dimbale ma ma ibbi bitik bi. So moo nekk tey salon bi nii. Maa ngi try nag ibbeengum si tuuti tuuti lii si la ñoo try ba ñu am lu mag lu rëy. Waaw.
Comme yéen a ko déggandoor, dafa am ay jaar-jaar ba tey mu egsi fii. Bëggoon nañu xam si biir jaar-jaar boobu noonu, comme loo waxoon rek, yaa ngi nekkoon apprenti, nga nekkoon ndaw di liggéey si ñoo xamante ne si ron nit la nekk. Naka la meloon? Métti woon na, du jaas ne métti na. Waaye comme naka nga ko gisee woon, ndax tey yow foog nga ne jaar-jaar yi nga go through noonu, soo amoon tey apprenti dina la doon neex gars yi jaaree noonu wala nu mu fa demee?
Jaar-jaar yu ma jaar metti na torop. Metti na. Dangaa dem place nga fekk fa ñu bëri, sa boss like la, ñeneen ñi duñ la like. Because sa boss nu mu la buggee, ñeneen ñi mun nañ laa xoolee noonu, duñ la bugg a yow. Waaw, noonu la fay demee. Loolu moom man ñaanuma suma benn apprenti buy liggéey fii sax daj ko. Because man dama leen def comme ne ñun ñëpp a bokk salon bi daal. Xooluma ne maay boss, ñoom sax xam nañ loolu. Xooluma ne man maay boss bi oo nii. Dama wax sax yenn saa yi lii laa bugg a def, ñu ne ma déedéet, nañ def lii, ma bàyyi leen ñu def loolu. Because of man xam naa ut dafa metti. Ut dafa metti te sooy ut lu nekk nga dee daj.
Nekk nga dee daj.
So loolu la rek.
So ñu bëggoon a xam fu mu nekk nii, at this point right now, business bi naka la nekk di demee?
Ah, business bi mu ngi slow de, waaye sant Yàlla moom. At least comme weekend bi dinañ am loo xam ne dinañ ko mun a suturloo suñ boppa. Duñ ñaan kenn, duñ dem si kenn, kenn duñu xamal. Looloo tax ñun am sa business si boppa mu neex. Li fi nuñ si nekkul dafa dem perfectly, waaye tamit sant Yàlla anyway, moo gën toog bi. Waaw. Maa ngi ñaax tam suma mbokki Gambien yi ñu bugg a toog, suma moromi jigéen yi, ne leen ne toog baaxul. Ku nekk mu jóg rek mu ut si lum jàppa. Sooy liggéey jànxatu yaa sax, sa xaalis la, weer bu dee yaa ko moom. Loo munti def, yaa ko moom, sa xaalis la, liggéeyal rek. Xëcc bu daggul dikk.
Day dikk, waaw de. Comme yéen a ko déggandoo, ñu ne nit ki soo toolee sa diggu ndaw mooy sa time. Kon fi nga toll sa diggu ndaw, foofu nga war a try by all means nga liggéey, nga def li nga xamante ne mooy liggéey. Comme du jaas ne balaa nga doon ubbi salon, xam nga rek maasuram yi dina doon ñëw si kër bi, comme ngay defaral gars yi, di leeta gars yi, maybe sax ay free yu kenn xamul. Waaye suñu dee ba gis ne saa ibbi naa tey salon, dañoo wax ne hey, saa léegi dafa mel ni dafa cher de. Naka la fa demee? Wala sa client yi ñoo daan leeta woon ba tey ñu ngi ñëw wala?
Ah, am nañu si am ngor di ñëw ba tey. Waaye am na si ñoo xam ne moom maa leen daan leeta depuis balaa may am salon, di leen leeta si kër bi, ñu di leen baalal. Di leen may. Tey keneen day ubbi salon, ñu dem foofu, romb ma nii, dem fay kooku, defaru si moom, moo leen gënal ñu ñëw si man. Waaye xaalis bu ma warta lekka la. Lu ma warta lekka, mënuma koo lekka, du ma ko mus a lekka, fa laa ko wéet rek. Yàlla su nee lii dama koo lekka si loxo diw, loolu dama koo lekka ala kulli haal, kenn mënu si dara. Waaye su ne Yàlla nee lii duma ko lekka, jàppewu ma leen ko nag. Te after loolu dañoo ñëw ñu waxtaan di nii, dama xam ne rek comme loo xam ne la du suma wërsëg bu ma war a lekk. So that's it.
Comme yéen a ko déggandoor, nañ jàppalante parce que Gambie bi dafa tuuti.
Ñu ni neen.
Ñu ni neen la. Parce que ki nga doon demal démb tey, su dee ba am place bu rëy, waroon ngaa mën a ñëw tey ba tey rek, ba léegi rek comme waaye comme léegi bëgg nañoo xam like fan nga séntu sa boppa next 2, 3 years, salon bi daal. Bëgg ngaa génn fii nekk feneen fi gën a wala?
Bëgg naa nekk suma dream salon sax. Billaahi. Maa ngi génta yu gën a rëy lii kay. Bëgg naa next 2, 3 years ñuy dégg suma bitig bi, bitig nekk salon bu mag, am cosmétique nu ma ko buggee, am fashion shop, am yëpp, massage kaay, lu loo xalaat daal. Suma dream salon daal loolu la. Maa ngi ñaan Yàlla daal. Di ko sàkku si yéen tamit ngeen ñaanal ma.
Waaw, yal na Yàlla xeeb tool yi.
Ñun ñëpp a em, ñun ñëpp ay xale lañ, ñu ngi ut soo. Ñu ngi ñaan Yàlla daal mu ubbil ñu bunti wërsëg yi. Ñu lekka li nga xam ne loolu lañ war a lekka. Ñu dimbale si ñi nga xam ne ñooñu lañ si mun a dimbale. Mu dem si kanam. Ñu ni neen la rek, ñun Gambia bii nii suñ dimbalante we, Dañoo dem. Waaye comme ñun Gambien nii, ñu gis suñ moroomi Gambien am na lii, ñu dem jox ko ñag bi wala ñu dem jox ko keneen, moo leen gënal ñu jox ko Gambien.
Waaw, waaw, waaw.
Te kooku su amee tey day dem dimbale waa ñag yaa ngi nii, danga leen di gis ñuy nekk ak yow benn koñ, seen moroomi ñag ibbi salon ba kóolooli, dañoo romba fii dem ba kóolooli dem léetu si seen moroomi ñag la, fay kooku xaalis bu dul jeex. Waaye ñun Gambien bi mënuñoo gis loolu. Dañ lay romba fii dem fay ko foofu noonu si ñooñu, ñooñu next minute ñu fay paas dem seen dëkk di développé fa xaalis boobu noonu. Loolu neex na.
Neexut de. Ok, waaw, di la wax ne still ñu ngi fii si Ramses Salon, gannaaw bi ngeen gisee li nga xamante ne muy lu mu doon defar saay muy lan, naka la wax sax?
Pédicure.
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 Waaw, so du ma def dara lu dul ma bàyyi yaa suma ndaanaan bi moom rek, moom mu nuyoo, dem su paree mu am question yoo xamante ne dina ko continuer ak saay.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum suñu mbokki déglukat yi, suñu mbokki seetaankat yi. Ñun la waa Kampe bi Show ak Dream Team Production. Ñun wax nañ ne képp koo xam ne ñëw nañ sa place, xamal ne borom ndaanaan la. So man tey dama am mbégte kontaan de ñëw seeti suma xarit bi di Ami Jobe, Ramses Beauty Salon. Dama bëggoon a xam comme naka la ñëwee, parce que man Ami Jobe laa la xamee, xaw ma ndax beneen da nga am beneen tur wala salon bee tax nga tuddee ko noonu. Dama bëggoon a xam comme nga leeral sama suñu mbokki seetaankat yi.
Waaw, soo gisee ku ñeneen ñi miin Ami Jobe bi, comme dama yàgga si léeta, comme nu ma leen ko waxee rek, dama yàgga di léeta. So ma dem ba am doom, suma doom bi, ma gis ne comme moom laa njëkk a gis si suma àddina.
Macha Allah.
Lépp lu ma am si lu baax, foog naa daal ma tuddee ko ko daal, loolu laa fa gis daal. Te muy business bi di beneen business di suma business yëpp, bu soobee Yàlla, incha Allah, suma doom bi lay tudda.
Macha Allah.
Ramses moo tax ma tuddee salon bi Ramses Beauty Salon. Moom mu ngi tudda Ramatulaay, sa tooma la.
Macha Allah, yal na dundate barke.
Amiin waay.
Toog ba lekk njëriñam ñun ñëpp.
Amiin.
Business bi xam nga léegi-léeg mu neex, léegi-léeg mu naxari.
Waaw.
So dama bëggoon a laajte ndax waame la wala du waame. Léegi-léeg dafa neex, léegi-léeg mu naxari ak yooyu. So ma doon laajte foofu.
Waaw, salon moom ku ko xam xam ne si occasion lay dox, lay gën a dox. Soo gisee salon di gën a dox, mooy ne comme julli la, Korite, Tobaski ak Christmas, New Year. Si la julli di, si la salon di dox dox bi nga xam ne danga ne salon bi daal liggéey nañ. Si time boobu ngay mun a profité nga mun a liggéey. Te julli bi fii, macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb dooli, daf dee tane at least. Waaye su paasee loolu, xam nga fii moom jànxa yi yaa ma gën a xam, all the time dañoo bugg a defaru.
Comme weekend beeg yooyu.
Weekend bi waaw, comme Friday, Saturday nii danga dee mun a busy, at least nga foraatu lu tuuti. Surtout si make up bi. Make up bi moo dee tax sax fu mu nekk nii salon yu bëri di dox. Because ñu bëri léegi wig la ñoo sol.
Waaw.
Luy dem rek dañoo ñëw Friday, dañoo ñëw ñu make up, Saturday ñu ñëw make up, te di nga mun a am ay make up, make up. Loolu moo tax weekend bi moom sant Yàlla, dañ dee sant Yàlla si loolu. Ak benn benn si week bi ñi nga xam ne dañ dee ñëw leetu si dem ba pare. Man moom mooy loolu, suma client yi comme dama leeta kii, kooku gis ko dem fenn, ñu gis ko keneen ñëw ñu boole maa moom, noonu rek la suma client yi dee ñëwee. Suma ñu bëri xaw ma leen. So business bi noonu la mooy demee rek. Yeah.
So léegi dama bëgg a xam na xam ba tey comme mënut a ñàkk, comme am na busy ba war a busy, comme time julli yeeg yooyu, nga am customer yoo xam ne dañ métti comme man, comme ñu yàgg a toog biti suba ba ngoon, comme place baa ngi jax. So am na ñoo xam ne dañ dee dem ba am su biti suba ba ngoon dañ fa dee nekk, léegi dañ dee dem ba duñ dee am patient pour toogaat. Dama bëgg a laajte ndax danga dee mën a jokkante yooyu nga xam ne loolu mënut a ñàkk, comme noo dee dafa gaay?
Waaw.
Comme customer service beeg yooyu.
Loolu moom mënut a am, lu mënut a ñàkk, lu mënut a ñàkk nag faaw mu am. Am na ñoo xam ne amuñ patient, amuñ patient yi toog. Am na ñoo xam ne nag moom amuñ si problème. Waaye am na ñoo xam ne dañoo ñëw toog nga lifin leen sax, wala kenn leeta leen nii, ma ne leen ne kii na la leeta, because ku ñëw liggéey salon rek nga gis ne kii si salon bi lay liggéey, kooku nekkatut apprenti. Waaye dañuy ñëw si salon, ñu ne borom salon bi moo leen di defaral by force. So borom salon bi mënu la tiim yéen ñëpp mu defaral leen, te mu ngi am ay liggéeykatam. So dañoo toog, su yàggee ñu mer oo ñu wax lu leen ne dangaa leeta customer, mu nga leeta ko ba mu pare, mu ne la bëgguma lii, firi ko, nga firi ko. Tey danga ko war a firi because sa salon la ñëw. Mun na man def nit def na ma ko fi, ma leeta ko ba mu pare, mu ne ma firi ko, ma firi ko yëpp, mu ne ma leetaat ko, ma leetaat ko, mu dem. Bu mu demee after loolu, xaritam yu bari fii lañ dee ñëw leetu, te ba léegi mu ngi ma naw si loolu. Mu ne man comme nu ma ko dee def su ñëwee fii dama loolu laa, man loolu laa xam. Man su dul business sax, man ku ma xam rek xam nga ne dama ibeeku si ñëpp.
Macha Allah.
So loolu la. Customer care nag soo ko amutee doo mun a liggéey salon.
Because salon boo ko liggéey foog nga am patient, nga dal. Soo tàngee xol doo mun a liggéey salon. Because yaa ngi létta nit, mu ngi laa wax lu la naxari, balaa nga koo tiim mu ngi laa wax lu la naxari, nga tiim ko mu ngi laa wax lu la naxari, nga pare léttaam bi mu ne la bugguma. Yéen yaa ngi létta xale yi ñu ngi jooy fii, am na ñoo xam ne mënuñoo téye jooyi xale, daf leen dee merloo.
Wax dëgg.
Yaa ngi létt, foog nga neexal leen, jëndal lii jox leen, def lii def lële. So loolu la rek, patient la laaj daal, lépp dal la laaj.
Ba pare dama dee mën a dégg ne dama dee mën a dégg si gars yi ñu ne customers are always right. So yow nangu nga ne customers are always right wala nanguwuloo ko?
Waaw, nangu naa ko because ñoom ñooy tax man may dem, ñoom ñoo yor liñ may jox, seen luñ may jox noonu man si loolu laay sutur la woo.
Macha Allah.
So man suma customer moo always right.
Yow noo nga gisee business bi?
Waaw, noonu laa ko gisee moom man.
Maanaam yow si kaw si kanam rek. Macha Allah.
Waaw, ci lu baax.
Léegi fu mu nekk nii ma bàyyee floor bi suma ndaanaan bu ñaawul bi nga xam ne mooy Swagger Prince. So nga ñëwaat ñaar ñetti question ñu mën a tàggatoo ak moom.
Waaw, baax na. Man lu ma bëgg a laajte mooy, question bi ma bëgg a laajte mooy ndax Ramses Salon, ndax salon yi VIP la rek boo xamante ne VIP la wala ñëpp la emale, wala képp koo xamante ne bëgg ngaa defin rek mun ngaa ñëw, wala amut baadoola, amut kii, ndax pour ñëpp la?
Fii amul kenn, ñun ñëpp a am fii, ñëpp a em, VIP baak baadoola baak ak IVP bi ñëpp si em. So man ñëpp laa emale, ku ñëw rek bokka, ku ñëw ne ma létta ma aw ma xaalis tey, su ma amee ma indi la, dama laa létta. Ñëpp xamee nañ ma loolu sax. Ku ñëw ma létta la nga am xaalis nga jox ma, waaw. Soo ñëwee ne ma amuloo, wax ma ne tey nii la fa demee, baalal ma nga létta ma, next week naa la jox, next week laay am xaalis ma létta la. Man nekkee ma fi pour ne kii VIP la wala pour kii lii la, damay man ñëpp laa emale because man si loolu laa jógee, jaar naa fu nekka pour ma ñëw nii man.
Taantu ak yooyu.
So foofu laa ko wéer daal, ñëpp a yem fii daal, salon yi dox daje la daal, mooy loolu.
Waaw.
Maa ngi bëggoon a xam ndax home service bi tam danga si dee dox wala?
Waaw, man comme damay leeta mag, leeta xale, leeta koo xalaat dama koy leeta. Ku ñëw rek dama laa leeta, te ku ma soxla tam pour ma fekk ji la ma leeta la, dama laa dem fekk ji ma leeta la. Dama dee def home service, dama dee def si salon bi. So loolu la rek, fu waay munta nekk rek su ma contacté man Ami Jobe, dama laa fekk ba fi nga nekk ma leeta la. Su ma la leetut ma yóbbu yónni suma xale yi ñu ñëw ba foofu ñu leeta la. Loolu dañ ko dee def, du benn yoon du ñaari yoon.
Léegi ñun balaa ñu dem di nga fi bàyyi sa number bi ak nga xam ne mbokki seetaankat yi number maa ngi suuf noonu. Kii mooy Ami Diop borom Ramses Beauty Salon.
Waaw.
Sama mbokk bi.
Waaw, ma bëggoon tamit comme li nga xam ne treatment bi nga doon defar Ramu, su ñu mënee expliquer yëpp comme loolu doon use and parce que soo bàyyee xel nga ne yow jànguloo ko, nekkul loo xam ne da nga génn nga dem jàng ko, da nga toog rek loo xamante ne nañ ne da nga judd mu nekk si yow nga nekk di ko def.
Waaw.
So bëggoon nañoo xam comme boobu, because maa ngi toog maa ngi gis yaa ngi use cream di def, so bëggoon naa daal nga expliquer ma yooyu naka la fa demee.
Waaw, boobu mooy pédicure bi, pédicure laa ko defal. So pédicure moom danga teg rek comme machine bi noonu, nga def chimical yi nga def si ndox bi ak shampoo bi, nga def fa tànkaam bi, mu massage, nga taal machine bi mu massage tànkaam bi. So dangaa gis ne chemical yi nga def si biir ndox bi mooy tax dead skin am bi nekk si liyam bi dafa génn. So loolu danga koo génnee ba mu set, nga doogaay jël cream bi nga massage tànkaam yi, xoos ko ba mu set, ba nga xam ne dafa tax mu noyal tànkaam, ba nga xam ne xam nga moom Yàlla dafa def mu jóge bëgg yu baax yi, moom dafa Yàlla dafa def dafa nekk
Yow daal fu nekk nii xam naa mi ngi free. Waaw.
Gis nga fu mu nekk nii dafa ko nekk di yëg suma biir yaram.
xale bu jógee mu bëgg lu baax.
Non, massage baax na de, yéen yii baax na de. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a gis Ramses Beauty Salon mu nga ca Mandiaye, kootu Mandiaye daal si yoon bi daal mun ngaa jël sa number bi
Kootu Manjai. Waaw, suma number mooy 7782994.
7782994, 7782994.
994, waaw.
Suñu mbokki déglukat yi, suñu mbokki seetaankat yi, comme noonu leen ko déggee, kii mooy Ami Diop borom Ramses Beauty Salon. Ñun la waa Kampe bi, ñun leen ñoo leen fi dee nekkal samedi bu nekk suñu YouTube channel bi mu ngi nekk Dream Team Production ak suñu caméraman yu ñaawul yi. Ñu leen a jaajëfal di leen wax jërëjëf ñoom Moussa.
Waaw.
Kon ñu bàyyi ko rek nga nuyoo parce que ñu ne feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp si mbagg, te du jaas ne am na ñoo xamante ne macha Allah ñoo la jàppale, so nga gërëm leen dem suñ paree rek nga tàggatoo.
Ndey jaay mbagg Waaw, maa ngi gërëm suma waa kër, suma anti bi nga xamante ni suma baajen la, moom moo ma yar, si moom laa nekka. Maa ngi ko gërëm, moom moo ma jox fii tey bitig bi tey, rent fayuma rent, defuma dara, moom moo ma yar depuis bu suma yaay gaañoo, si moom laa nekka fii. Suma rakki papa la, xoolew ma benn bët, si moom laa nekka. Mu xool ne gis na ne maa ngi try, mu ne ma xaaral ma jox la shop bi, mu jox ma ko, ma nekka fi. Suma mbokk itam maa ngi leen a gërëm ñoom ñëpp, ku si nekk mu ngi ñëw, ku ñëwut mu ngi indi doomam mu ñëw, ak suma xarit yu ñaawut yi, suma benn doom ndey bale toog ne le nga xam ne seetaanu ma si benn boor, kum xam si nit ku baax rek indil na ma ko fii mu leetu, seetaanu ma benn boor mu ma ñaaw fa, fu ma amee lu ma naxari mu taxaw, mu ngi suma boor taxaw fa.
Macha Allah.
So maa ngi koo sant di ko gërëm moom tamit, ak suma xale yi si salon bi yëpp, Ñoom yëpp ku si nekk jox na ma cër, ku si nekk respect na ma, xam na ne man magam laa, ñu téye ma comme seen mag, ma téye leen comme suma raka. Lu ma leen sant su booba ngoon ñu ngi siy dox, kenn musut maa dégga ak ñoom, te ñaanuma Yàlla ñu dégga ma ak ñoom. Jaama ji nekk si salon, maa ngi ñaan Yàlla mu continuer, ma continuer ak ñoom ba keroog Yàlla di def lu muy def rek. Business bi gën a bëri ba ñoom ñëpp ku si nekk toog mu ubbil sa boppa salon, lu ma tey fu ma am eega, ñoom ñëpp ñu aaga fu ko raw. Maa ngi leen a ñaanal loolu.
Waaw, comme di la jaajëfal ci dalal bi dalal, di ñaan Yàlla suñu borom sàmm la, wér la, aar la, yokkal la ba nga yëg ko. Yàlla cat doon sa noonu te bu la mus a bokk yow. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan, ñu laa jaajëfal, di la gërëm, di la wax ne it was the Kampeh Bi Show la woon with the Dream Team Production each and every Saturday. Yéen a baax, jërëjëf.
Ba tey ñu leen a wax jërëjëf, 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 ndax wax neen ñu leen a jégal, di leen jégalaale, ndax wax nañ ko, maa naa wax ne jërëjëf. Man la seen mag, seen rakk, seen xarit di Ramatulaay Gueye, nekkal leen fii si Kampeh Bi Show. Samedi bu nekk ñoo leen fi dee nekkal ak waa Dream Team Production. Ñu leen a jaajëfal, di leen wax jërëjëf.